Waaye nag buñ ko wàccee nag ci taxaayus silmi ak xiwaar ci gis-gisu Cheikh Ahmadul Kabir. Cheikh Ahmadul Kabir radiallahu anhu, dundam dafa fees dell ci li ñuy jox ay exemple ci ni mu fonke woon dialogue, nga xam ne ci mawaqif yu bare bari danañ ko gis ci dundam. Waaye ni mu fonke woon tam cohabitation pacifique wala coexistence pacifique boobu, nga xam ne ñépp ñi mu seqaloon dafa daan leen wax ne wala di jëflante ak ñoom ci jëflante boo xam ne da ngay xam ne kii ci wàllu ay waasoog ay gis-gis ak ay gëm-gëm yooyu da ko effacé teg ko fële. Moom nit ki moo ko daan gën a ñor. Suñu ñëwee ci dundam, dañuy jiital am mbindam. Cheikh Ahmadul Kabir, am mbindam da nga ciy seetlu bu baax a baax ne ku mënoon a dund ak jàmm la ñi mu séqaloon ak ñi mu nekkaloon. Bu ñu xoolee ci téeram boobu di Fathul Azim, am na benn bayt boo xam ne day wax: dulla alayhim bi jamili xulqika wa arshidil musia bi xusni fi'lika. Nee na ki nga xam te ni da nga koo bëgg a jubal, nee na bul nekk sax di wax ak moom lu bari, waaye ci say jëflante ak moom, sa jikko yu rafet ci nga koy orienté. Waaye nee na ki ñaawal sax jëm ci yow, nee na na nga koy jubal ci say jëf yu rafet yow. Kooku yaakaar naa fa la cohabitation pacifique yam. Mu waxaat ci beneen bayt ne: wasil wa laazim allazi qad qataak wa tabsuti bazla liman qad manaak. Nee na na ngay jokk sax ki nga xam ne daf laa dog. Xam nga, yaakaar naa ne koo bëgg a séqal jàmm, bëgg a dund ak moom jàmm, mu dog la, nga dem di ko jokki, di ko seeti ci këram, yaakaar naa ne fa la dund jàmm yam. Waaye nee na da ngay jox tam ki nga xam ne xadd manaak, daf lay xañ. Ba tey bu ñu xoolee ci dundam moom Cheikh Ahmadul Kabir, wala ci bindam yooyu, dañuy gis ci xasidaam googu muy wax xaalu, nga xam ne dafa nekkoon di dund ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ca na mu gën a rafete, ba dem sax ba ñoom ñu jàpp ne kii dafa nooy wala dafa naïf wala yu mel noonu, mu leen di nag mettre en garde, di leen wax ne nag sama jëflante gu rafet gi ak sama nooy gi bu mu tax ngeen jàpp ne man damaa nekk nit koo xam ne ni ku nooy laa wala ku ñàkk fayda. Moo tax mu naan: wala yaxurru unaasan biidu awjuhina wa liinu janibina lil xilli wal aali wa kathratu lxilmi axyaanan wa xidmatuna ala albashashati wal iqra li nuzali wala yaxurruhum taqwa al ilahi bina wala tawaaduuna lil muqsiti al aali. Kon gis nga, nee na sama oyof gi ak sama nooy gi ak sama jëflante bu rafet bi, nee na laa yaxurru unaasan, nit ñooñu nga xam ne ñoom lay waxal, mu ne bu mu leen wor biidu awjuhina, suñu kanam gu belli, suñu kanam gu leer, wa liinu jaanibina, ak suñu nooy, lil xilli wal aali, ci samay xarit ak samay mbokk ak sama ñoñ, nga xam ne fu ma toll rek maa ngi leen di woon ak rafet, di leen xidma, di leen. Nee na loolu bu mu leen wor nag bañ jàpp ne man damaa nekk nit ku naïf wala ku nooy koo xam ne ku ñëw rek bëgg maa dëggte. Mu ne wa kasratul xilmi, ak sama lewet gu ëpp, axyaanan léeg-léeg, wa xidmatuna, ak sama service wala li may servir ñi nga xam ne ñoom laay nekkal, alal bashasha, te servir boobu dama ci booleeg belli sama kanam, wal iqra li nazali, ak teral gi may teral samay gan. Nee na yooyu yëpp nag maa ngi ci, waaye bu mu tax bu mu leen war mukk ba ngeen jàpp ne man dama doye di. Mu ne tam wala yaxurruhum taqwal ilahi bina, bu mu leen war tam ragal Yàlla gi ma ragal Yàlla, wala tawaaduuna lil muqsitil ali, wala sama toroxlu gi may toroxlu, te toroxlu gi dara taxul lu suñu borom subhanahu wa taala. Kon yooyu day abyaat yoo xam ne boo ko jàngee da ngay xam ne kii philosophie ak gis-gisam moo doon cohabitation pacifique ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon, ñoom la nekkaloon. Ba tey itam ñu gis tam ci beneen bayt ci Fatal Azim muy wax ne waxuma la ñi nga xam ne ñoom nga nekkal te ñuy ay nit, waaye ñi nga xam ne sax dañoo nitoo diku ci ñooñu, nee na na ngay jëflante ak ñoom na mu gën a rafete. Day wax ne daari safiha yaa axi bil xulfi wal liini wal ixsaani hazi takfi. Nee na ku nitoo dikki sax, nee na na ngay mudaaranteeg moom ci di naxanteeg moom ci jëflante bu rafet ba atteindre say objectif. Mu waxaat tam ci beneen bayt di wax ne waxat nudaaxiku xawman laa xalaaqa lahum kay yaxsibu lahum ana min amsaali. Nee na léeg-léeg ma nekk ay nit ñoo xam ne amuñu benn valeur, amuñu ay jikko, waaye nee na damay kaf ak ñoom, di naxanteeg ñoom ba atteindre samay objectif. Kon loolu yépp nag dañuy gis ne kon philosophie am ak doctrine am moo doon dund ak ñépp ci jàmm, naxante ak ñépp ba jàllale li mu bëgg jàllale. Kon loolu ci wàllu ay mbindam. Waaye ci dundam tam bu ñu gisee, danañ ci gis ay mawaqif yu bari yoo xam ne Moom daf lay wan ne kii moom ñépp ñi mu nekkaloon jàmm ak salaam la doon séq ak ñoom, te na mu gën a rafete la doon jëflante ak ñoom. Bokk na ci, am na benn xaritam boo xam ne dañoo wax ne benn français la, tubaab boo xam ne ci colonialiste yi la bokkoon, ci colonial ñi nga xam te français yooyu fi nekkoon, waaye dafa xaritoo woon ak maam Cheikh ba wax nañ ne sax mës naa ñëw ci maam Cheikh sax ba ñaan ko ab photo ba may ko ko mu photo ko, waaye wax nañ ne da ko yóbbaale France. Loolu nag point d'interrogation la, xam naa après gars yi gëstukat yi xoole ba xam photo boobu moom fu mu nekk wala ndax am na. Bi ci des tam am na beneen tubaab boo xam ne pour wan na la même ñi bokkulul woon diine da doon jëflante ak ñoom ba séq ak ñoom ba sore ak ñoom. Am na koo xam ne dañoo séqoon lu rafet, séq jàmm, ba tubaab bi nag moom tam tubaab la, moom dem nag ba xaw a ëppal, parce que lu tax mooy dafa am soxna su ne woon ci biir kër maam Cheikh, nee nañ mu bëggoon koo jël soxna, waaye nag gis nga li ñu waxoon sànq, cohabitation bi lu mu am am da ngay yem tam ci xuduud yi nga xam ne moom la la diine yemloo, parce que maam Cheikh nee na lu nga wax soxna kat amee lu ma ko la ko wax, ba mu nee nañ ba mu mer ba kii sax ak yeneen yi ci topp. Kon loolu li muy wane tam mooy loo def def cohabitation pacifique ak loo rafetal rafetal da ngay yem tam ci limite yi nga xam ne moom la la sa diine may, muy sharia al islamiyya. Yi ci des tam di yu ñu mën a teg loxo muy digganteem ak ñi nga xam ne ñoo bokkoon diine waaye bokkuñu xëy na ay turuq wala bokkuñu ay mazahib. Am ci yoo xam ne daanaka jarul sori sax, ku ne gis na, ku ne xam na tam relation yu rafet yu dëgër ak rafetal bi mu daan doxal ci diggam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhuma ajmain. Waaye ku ne gis na tam relation bu dëgër bi mu amoon ak suñu maam Malick Sall mii nga xam ne moom moo dëkkoon fii ci kër maam Malick Sall, nga xam ne wax nañ ne seeni relation eggoon na ci su ñu daan seetente, maam Malick bu daan seet si maam Cheikh, maam Cheikh da koy gunge ba mu egg këram, maam Cheikh it bu ko daan seet si da koy gunge ñuy waxtaan ba eggsiwaat ci kër gi. Ba ci turu Cheikh bi sax wax nañ ne ci maam sax Malick Sall la jógee, parce que maam Cheikh ku ne xam na ne Ahmadul Muxtaar la tudd, waaye wax nañ ne dafa mos a ñëw di seet si maam Cheikh, dégg maam Soxna Touré way juru maam Cheikh muy woo maam Cheikh di ko wax Ahmadul Muxtaar. Nee na mu ne ko ah sama ndey kii de jur ko taxul nga war koo sàllalu, ndax moom Cheikh la ci kaw Cheikh la ci suuf. Nee nañ maam Soxna Touré ne ko ah kon de bis na ko tey Cheikh laa koy wooye. Nee nañ moo indi turu Cheikh gi ba moo indi maam Cheikh. Kon loolu nga xam ne kon ay relation yu dëgër lañ amoon, donte amoon nañ ay wuute ci yenn masala yi. Ba tey ci mawaqif yooyu am na benn Mauritanien boo xam ne nee nañ ay téere la daan jaay. Xam nga waxtaan woowu Sëñ Saam di nettali di wax ne bi mu ñëwee dafa wax ne ah naar bi jaay téere yi de nee naa ko da ngay téere yi da nga koy jaay waaye xamoo ci lu bari, ndax dafa may laaj seen mbooloo mi leen topp ëllëg yowmal xiyaam lu ngeen leen di def. Mu ne ko loolu ku ko man fii nga koy lijjantee bala ngaa dem foofu. Kon kooku amoon nañ ay relation yu dëgër yoo xam ne bay séq waxtaan woo xam ne wu xóote noonu la. Naka noonu amoon na alaaqa moom tamit maam Cheikh ak rafetal boo xam ne daana ko doxal ak Cheikh Saadu Abihi, muy Cheikh Saad Bou mi nga xam ne moo bokkoon ci tarixa xaadiri yi, nga xam ne Baye Fara Mbow daanañu ko nettali bu fi daan ñëw bañ koy gunge. Nee na waa kër maam Cheikh bu ñu demee ba egg ci bunt bi day wax ne ana waa kër Cheikh Ahmad Sakhir Mbaye, ñu ne mi ngi nii, mu ne yéen taxawe leen ne le. Nee na bu ñu taxawee mu ne leen yéen dama leen di tëbb. Ñu ne ko lan mooy tëbb? Mu ne mooy lu fees ba noppi ma ciy sottiwaat dara, ndax yéen fees ngeen ba noppi. Kon loolu yépp li muy wane nag mooy jëflante bu rafet bi nga xam ne doon na ko jëflante ak ñépp ñu mu bokkaloon jamono, rawatina kilifa yi. Loolu nag dañ ko doon wax maam Cheikh, maanaam ka shaxs maam Cheikh en tant que moom, waaye ka madrasa en tant que école nga xam ne mooy njabootam ak ñi nga xam ne ñoom la yar, ñoom it da ngay gis ci seenu dund lu bari loo xam ne cohabitation pacifique ak xiwaar ak dund gu rafet séq ak ñépp jàmm, wax dëgg Yàlla moom ngay gis ci seeni jëflante. Ñooñu nag bari nañ, kenn mënu leen a lim ci njabootam ñoo xam ne nii def nañ ay jëfin yoo xam ne yépp li muy tegtale mooy dëkkin bu rafet ak jëflante bu rafet bi ñu seqaloon ak ñépp, moo xam ñu bokkulul woon diine la ak ñépp. Waaye dañ ci jël rek xëy na quelques namazij muy ay échantillon. Bokk na ci yooyu moom maam Cheikh ba tey, bala ñuy egsi ci loolu sax dañuy wax moom maam Cheikh bari na ci taalibeem yi ñoo xam ne daf leen daan jël, maam bu ñu amee doom ñëw laaj ko tur, day jël tur yi jox ko beneen sëriñ boo xam ne ci beneen tariqa la bokk. Am na ku ñuy wax sëñ Cheikhu Ñang, yaakaar naa ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne moo waxoon ne nañ ko tudde Cheikh Omarul Fouti. Kon yooyu di ay tegtal yu leer ci jëflante bu rafet. Waaye comme li ñu doon wax ci njabootam, ku mel ne Alaaj Jili sama turandoo, di koo xam ne misaal la ci taayus silmi, ndax moom ci anam yépp la ko doon def, comme li ñu doon wax.
Ñi bokkulul diineek ñi bokkulul tariixa ak ñi bokkulul gis-gis, ñépp daf daan dund ak ñoom dund gu rafet. Ku gis relation yi mu amoon ak yenn kilifa yi, ay ku mel ne ay Houphouët-Boigny ak ñu mel noonu, nga xam te ni bokkuñu diine, mais dañoo amoon ay relation yu rafet. Waaye naka noonu tam palais bii bi mu ko tabaxee ba noppi, ñu seetlu ne bari na ci personnel bi ñoo xam ne ci ay poste yu important la leen tegoon ci biir palais bi, te duñ sax ay jullit. Kon loolu li muy wane kon mooy taayush silmi yi boo xam ne mi ngi ko nampé ci Cheikh Ahmadul Kabir. Waaye tam ba tey ku mel ne Sëñ Sàmbay radiyallahu anhum ajmain, boo xoolee xam-xam bi ko Yàlla mayoon, dafa jëloon xam-xam bi di ci waxtaane mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay nit Yàlla ak seen turux yu wuuteeg seeni madaaris yu wuute yépp. Teewul daf daan wax seeni may, wax seeni mazaya, te amu ci benn gêne, amu ci benn gi. Loolu nag li muy wane kon mooy cohabitation pacifique ak dund gi muy dund ak ñépp ci jàmm ak ca na mu gën a rafete. Waaye Serigne Cheikh Mbaye mi nga xamante ni mooy suñu wayjur, moom tam am na benn exemple boo xam ne xëy na léeg-léeg liñ naan li la gën a jege ci ngay gën a xam. Am na ku ñuy wax Souleymane Diop, ñu bari xam nañ ko fi, ministère de l'éducation la nekkoon, Gilbert la tuddoon. Serigne Cheikh bi ñu ko affecté école Altieri bi mu fa daan jàngale, dañ faa daje ñoom ñaar ñu fa daan jàngale. Moom français la doon jàngale, moom muy jàngale arabe. Mais bi muy soog a ñëw, Souleymane moom daf ko daan bundu xataal daal ci jàngale mi. Mais Sëñ Cheikh ci jëflante bu rafet ak moom, Souleymane li mu mujjee mooy tuub, da koo indi fii ci Baye Ibrahima, mu tuubal ko, tudde ko Souleymane. Kooku tudde na doom maam Cheikh Mbaye. Bu yàggu rek maa ngi jot benn doomam Ami Diop. Kon loolu tam li mu lay wane mooy ñoom ñëpp ñu ngi ko nàmpe ci njàngalem Cheikh Ahmadul Kabir. Waaye bi ñuy tëjee incha allah mooy Cheikh Ahmadou Sakhir Lo mais ci Kokki, nga xam ne ba mu koy yebal, nga xam ne yeb ba mu ko yeboon ñépp xam nañ ko, mooy soo demee bul xàmmee pël, bul xàmmee naar, bul xàmmee olof, bul xàmmee li mu ko wax sax. Nee nañ mooy nit ñee fi gën a bari man boo demee dana la laaj yow fii nga bokk nga fële, waaye ku ñëw soo ko mënu la ñàkk a tontu ne ko man Muhammadu yu la. Kon mooy yow xajool ñépp. Doctrine boobu nag ak gis-gis boobu, ku ne gis na ne Kokki boo demee ba léegi moo fa sax, ndax boo demee waaso yépp nga fa, pël nga fa, naara nga fa, lépp nga fa. Waaye itam diin tarixa yépp nga fa, xaadira nga fa, murida nga fa, tijaana nga fa, lépp nga fa. Kon daal ci gàttal loolu mooy li nga xam te ni moom lañ préparé woon ci exposé bi. Lépp lu ci jub nag ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala, lu ci dëng ñu xam ne sama matadi la ak sama ñàkk xam-xam, waaye ma tawfiqi illa billah. Qad tamma ma aradtu dabtahu huna, hamdan liman atamma ma ahammana, wasalaatu wasalaamu ala nabi al amjadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.